Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di delloo njukkal ci seen liggéey bu am solo, ndax fu Sénégal soxlaa ngeen taxaw. Ñu ngi leen di delloo njukkal, di leen sant bu baax ci seen liggéey, ndax vraiment sonn ngeen tey. Sono bi moom moo ñu war ñun ñëpp. Comme wax bi du bari, ginnaaw dañoo jaw manifestation boo xam dañ ci arrêté suñu booy. Depuis boobu léegi ñu ngi leen téye ci injustice. Injustice bi ñuy xeex ba ñoom booy ñu arrêté leen, injustice boobu moom la ñu tegaat tey, ndax tey dañuy ñëw ñu ne dañ ko renvoyé ba lundi encore. Ah, ñëw rek ne renvoi à bloc. Nit sàccul, agressé wul, deful dara, manifestation droit am, nga dikk arrêté ko arbitrairement, tëj ko ci kaso bi, jël say doom tëj ci kaso bi, jël doomi jàmbur tëj ci kaso bi, ci ñuy xeex seeni droit, jël sa doom yóbbu Amérique wala yóbbu extérieur muy jàngi. Loolu rafetul. Ñun injustice bii moom la ñuy xeex, te lii ñun ñëpp lay dem. Injustice bi nga xam ne moo ne ci dëkk bi, ñun yow muy man muy ñëpp, bu ñu ko xeexul kanam la jëm. Te démocratie dañ ko war a sàmm. Macky Sall amul droit bafouer suñu démocratie. Léegi nag ñun li ñuy wax, li ñu koy lancé mooy ñuy wax lancé Macky Sall ne ko na fexe ba réew mi bu mu tàkk ci loxoom. Man du toujours la laa koy dénk, ne ko chaque jour nit ñaa ngi wax, ñi ci kër yi ñu ngi toog, kenn amul jàmm, ñi ci extérieur, France, Belgique, ñëpp a ngi toog naan Sénégal la fa xew, Sénégal la fa xew. Boo dikkee Dakar, ñu ngi barkaar yi Dakar yëpp, gendarmerie, police, sotti fii police ak gendarmerie ba mu fees del, mel ni Sénégal dafa ne ci guerre. Loolu rafetul ci image Sénégal. Te lépp depuis Macky Sall nekk 2012 ba léegi, su ko amee na nii lay def. Foo génne mu ngi teg ay gendarme, wàcce militaires yi, ay policiers, mel ni ñun dañu amul droit pour may sénégalais ñu am seen liberté. Manifestation ci droit, suñu droit la. Moom mënul annuler suñu liste ne du dem élection ba pare ñun duñu manifester. Loolu mënul nekk. Nit ki bu fekkee ne da nga koy jaay doole, teg ko injustice, droit may ko mu résister. Manifestation suñu droit la, nga ne doo fi manifester, génn police ak gendarmerie ba rey ci ñetti nit, trois personnes dee na. Te bu fekkee ne autorisé na man manifestation yi, kenn du ci dee, ndax manifestation bi passé manifester nañ ba dem, kenn ku ne dox ci soxla, kenn deewu ci. Tey nag mu xool ne manifestation bi mu autorisé wu ko ak li mu déployé ci ay gendarmerie ak police, kenn xamul nu mu toll, tëj Dakar gépp, nit ñi mënuñu liggéey, ñi feebar mënuñoo faju. Ah, ci manifestation boo xam ne suñu droit la, dañoo def suñu droit de manifestation, mu interdit ko ba rey ci trois personnes. Moom mooy responsable ci doomi jàmbur yi dee, Macky Sall moo ci responsable. Góor gi ñu taal dóor ko lacrymogène mu dee fii ci Colobane, dafa lakk ba jeex takk. Na jàpp nag ne am na amagum na 17 personnes, 10 personnes, 17 personnes mu ngi ak Macky Sall ci bilan am, ndax jàpp loolu. Te 12 personnes la jotee réew mi, 12 personnes moo dee woon mu jot ci réew mi. Na bàyyi xel ne Hissène Habré moo ko tëj ba mu dee. Macky Sall na bàyyi xel ne moo tëj Hissène Habré. Gis nga li ñu mayul Ablaye Wade, li ñu doon xeex ci jamonoy Ablaye Wade ba moom mu jot ci réew mi, loolu la ñuy xeex ba tey, mooy démocratie, xeex injustice. Suñ constitution bu may ko ni ñu ko ñun moom. Constitution bi nekkul grand boobu, comme ni ma ko waxee, nekkul ab tissu ba la ko neex def ci constitution bi. Constitution Sénégal, Macky Sall moomu ko. Police ak gendarmerie, Macky Sall moomu ko. Justice bi, Macky Sall moomu ko. Mais dafa bi mu dikkee ne président de la République, dafa mel ni moom moo ko moom. Jaayuñ ko Sénégal, mayuñ ko ko, te doonu ko Sénégal. Li ñuy wax nag, mu bàyyi doomu jàmbur yi mu téye. Kilifa diine ñi ngi teg, duñ ko wax dara, ndax wax nañu moom ba sonn. Mais moom balaa moo jekkee taal réew mi. Te am na lu ma ko waxoon, dinaa ko ko waxaat. Nee naa ko Sénégal, ku ko taal yow lañ koy xambe, ku taal Sénégal yow la ñuy xambe Sénégal. Mu ngi ànd ak nag ay magistrat am, ànd ak ay procureur am, ànd ak ay conseil constitutionnel am, lu ko neex na def. Waaye na xam ne réew mi duñ ko ko may, duñ ko ko tayle, duñ ko ko jaay. Démocratie na respecté calendrier républicain bi. Parrainage bi mu dikkee nekk président de la République la commencé teg ay parrainage. Parrainage yëpp ay tappale la. Parrainage yi, saa bu parrainage dikkee, mu xool ñu mu ku mu arrangé nga dem, ku mu arrangé wul nga toog. Di bëreeg nit ba pare na teel leen ma loxo yi ma bëreeg moom, mënut nekk. Di bëreeg nit ba pare na takkal leen ma loxo yi ma ba door a bëri. Ah, man ku ma neex laay bëreel, ku ma neex du ma bëreel. Moom mooy kan? Moom mooy kan? Le 29 bi moom na jël responsabilité am. Ñun moom pare nañ, ñun moom pare nañ. Le 29 incha Allahu taala rabbi, bu mu dellu ginnaaw, ndax suñu droit la, dañuy manifester, suñu droit la. Dana génn, président Ousmane Sonko dina génn, dina génn. Te bu génnee na jël responsabilité am. Bu ko bëggee jàpp na ko jàpp, Bu ko bëggee bàyyi ma ko bàyyi, waaye quel que soit alpha, Ousmane Sonko président dina génn le 29. Te génn boobu nag, ñu ngi koy mettre en garde. Lu mu bax danañ ko ngeer moom Macky Sall. Lu mu bax rek danañ ko ngeer, ndax président Ousmane Sonko, liñ ko waxoon rek, moom daa waroon a fexe ba sàmm jàmmi Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko attaqué wu ko ci personnel, attaqué ko ci en tant que Macky Sall, da koy attaqué ci mal gouvernance bi mu yore réew mi ak injustice bi mu yore réew mi. Ci toujours ci la ko Macky Sall di woo, ci terrain bu la koy woo, ne ko tegal réew mi ci yoon. Mais moom bëgg ko wuyu ci loolu, da koy bëgg a doon maa ëpp doole, maa moom police, maa moom gendarmerie, lu ma neex def. Te Ousmane Sonko du ko nangu, ñun duñu ko nangu. Li ñu koy dénk nag, di ko dénkaan ne ko réew mi, sëñ Mountakha Mbacké ko ci ëpp responsabilité, sëñ Mbaye Sy Mansour ko ci ëpp responsabilité, ndax ñoom duñ doo dégg ancien marabout, ex marabout doo ko dégg. Te président yi fi nekkoon yëpp jaar nañ fi jàll, bàyyi leen fi. Responsabilité mi mu yaakaar na nag moo ko moom, moom réew mi, danañ ko xamal ne ko réew mi moomoo ko. Na sàmm, respecté suñu démocratie, na respecté suñu calendrier électoral bi, na respecté suñu élection yi, ñu dem, ñu bëgg a dem dem, ñu bëgg a dem dem. Moom nag, bu fekkee ne ñi mu wut a dem élection, na wax. Moom dafa bëgg a sësa indi ba problème am, situation am, mu dàq élection yi. Loolu mooy problème am, ndax xam na ne élection yi, quel que soit alpha, da koy ñàkk. Quel que soit alpha, Sénégal yi danañ ko sanctionné. Moom Macky Sall, liñ ko wanoon ci élection locale yi, danañ ko wanaan lu ko gën a métti ci élection yi di ñëw, ndax Sénégalais yi sonn nañ, Sénégalais yi xiif nañ, fajuwuñu, Sénégalais yi lekkuñu, xale yi liggéeyuñu, kaso yaa ngi fees dell, te Macky Sall moo leen fa tëj. Xale yi jàng ba yor seen diplôme di taxawaalu. Journaliste da ngay gis koo xam ne du am na sax wutab appareil ne moom day def journaliste léegi, ndax nit ñi amatuñ lu ñu def, amatuñ lu ñu def. Koo gis ma ngay lu yaa ngi ci dugg. Daw nañ ba daw fu daru nekkul. Guinée Bissau daw nañ fa, daw Gambie, daw Mali, fu ne ña nga daw jëm. Lu ñuy daw? Suñu alal yëpp mu teg ko ci loxo tubaab bi, tayle ko. Suñu société nationale yëpp jox na ko Français yi. Léegi ñun dañuy liggéey ba ngoon, ñu jox France, ñu toog. Ñun ñu def nan? Suñ doom yi di dee ci gaal yi, ñi abandonné, ñi yaa ngi leen tëj ci kaso yi. Moom lan la? Est-ce que bi ñu ko jox Sénégal, lii lañ ko waxoon? Na respecté Sénégal yi. Président Macky Sall, respecté Sénégalais yi, dellool njukkal Sénégalais yi nga xam ne dañoo xeex ba fukki bakkan ak ñaar des ci, nga doon président de la République. Corona ba ñuy xeex 23 juin, yow xeex ba bokkoo ci woon, da ngaa daw dem ci Alaaji Baara, daw ci Alaaji Baara ne ko: "Alaaji Baara, jàppale ma, Abdoulaye daf may tëj." Kon nag duñ xeex suñu démocratie ba fii ba yegg si fii, nga bëgg ko, nga bëgg ba fii suñu démocratie, duñ ko nangu. Maa ngi sant ñëpp, di wax xale yi nañ continuer résistance, nañ continuer xeex seen réew, ndax liberté kenn du ko maye, dañ koy xeex. Nañ xeex seen démocratie, xeex seen liberté, seen droit nañ leen ko delloo, bàyyi doomi jàmbur yi mu tëj ci kaso bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Voilà mbokk.